Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen fàttali bu fekkee da ngay soog a dugg ci chaîne bi wala boog abonné go, man nga abonné, like, mais aussi partager li nga xam ne mooy vidéo bi. Tey nag dañu ñëw ak yéen ci question bu ñëpp di poser ci ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall, muy journaliste bu mag boo xam ne xam-xamam kenn nattableetu ko fi nga xam ne mooy Sénégal, muy koo xam ne nii nag jeunes yi mën nañ ne jox nañ ko li nga xam ne mooy bopp ñëpp nag di ko nëkk ci élection législative yi nga xam ne mi ngi ñëw, ndax gis nañ ne défense bi nga xam ne mi ngi koy mane jamono ji jëmale ko ci nation bi tout entière, mais aussi nekk koo xam ne day xeex ndax lan, ndax jeunesse bi nga xam ne mooy bi nga xam ne ñëpp dañu ko jox bopp. Ba tax na sax Pape Djibril Fall, fépp foo xam ne invité nañ ko ci plateau télévisé, daanaka ñi ëpp ci ñi koy seetaan mooy jeunes yi, ñuy taatan bu baax a baax ci ay kàddoom, kaddu yoo xam ne lépp nag njariñ lay doon boo xam ne day jëmale li nga xam ne mooy réew mi ca kanam. Ñu ne est-ce que jotul ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall mu doon député à l'Assemblée nationale, maanaam mu créer li nga xam ne mooy partem, dem pour doon député, parce que li nga xam ne mi ngi koy défendre fi mu nekk nii, muy défense boo xam ne amal na ko li nga xam ne mooy jeunes yi ak ñëpp ñoo xam ne amuñu kàddu, mu leen di waxal. Bu demee fa nga xam ne mooy Assemblée nationale, foofu lay gën a yombe, foofu aussi lay gën a jekkee. Moo tax ñuy laaj question bi, bëgg nag ngeen tontu ñu ci seen ay commentaire ne est-ce que Pape Djibril Fall jotul tey jii mu dugg ci li nga xam ne mooy langue politique yi ba mën a continuer li nga xam ne commencé na ko, muy xeexal li nga xam ne mooy ab dëkkam? Xam-xamam màcc ci mbooleem xeeti xam-xam yi, buy waxtaan ci diine nga jàpp ne kat kii waxtaankatu diine la, buy waxtaan ci politique nga jàpp ne politicien la, mais aussi buy waxtaan ci société bi ak dundiinu doomu aadama nga jàpp ne kii kat foofu la gën a mane, muy loo xam ne ni polyvalent li tubaab bi wax moo nekk ci ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall. Ñu posé waat beneen question ne est-ce que jotul ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall mu def ni Ahmed Aïdara, maanaam créer li nga xam ne nii mooy parti boppam, gannaaw loolu aussi mu créer benn chaîne YouTube am boo xam ne dina mën wëlbatiku doon li nga xam ne mooy télévision, parce que nit ñi bëgg nañ ko te jàngaleem mi amaana bu nekkoon ci benn télé boo xam ne moo ko moomal boppam di ci waxtaan, kenn du ko limité ci yenn débat yi, mu continuer di défendre li nga xam ne mooy nation, di défendre aussi li nga xam ne mooy opinion. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, di liker et di partager vidéo bi. Jaa ngeen jëf.